Ma ni leen, ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu toj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga? Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li rek ci ay lavaya. Ah, waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris, ba ci li nga xam ne nag moom mooy ay waxi yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi lay jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wooteel ci numéro yooyu rek, daldi doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kuluhum képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bakakag TV à travers le monde entier. Ñu ñëw fii tey seeti ki nga xam ne mooy Bëgg Fallou. Ñu fekk ko fii nga xam ne mooy Pikine Ridis. Ñu ñëwaat nag te du guléet, mais xëy na dañ fa gis lu bees loo xam ne dañ ko bëgg a wone, ndaxte lit ku ne balaa ngay ne naam nga ne fa. Tey ñu ñëw nuyu la, Thiaw Bëgg Fallou, nuyu nañ la.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu musloo ci saytaane, julli ci yonent bu sell bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ñaan ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, yal nañu Yàlla yërëmal woy Daawuda yi te atte leen ci yërmandeem. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na ko ñëpp ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, yal na leen suñu borom delluwaat ci seen sago. Ñi nga xamante ne caabi féete leen na leen gannaaw, yal na leen Yàlla gindi te génne leen fa ñu ne. Ba xel ma ñu amoon bay def ñaawteef, Yàlla suñu borom suturaal leen ba dootuñ ci defati.
suturaal leen ko ba Waaw, cey Thiaw Bëgg Fallou, tey ñu ñëwaat fi. Ndaxte tey boo ñëwee du guléet, ñëw nañ fi, ñëwati fi. Mais lépp loo gis rek dafa am lu ko waral. Depuis fan yi boobu ba léegi ñu ngi gis ay bagages yu bees. Ñu bëggoon a xam bagages yu bees yooyu. Lan moo waral bagages yu bees yi? Ndaxte dañoo ñëw fekk la tey presque mu fekk am yoo xam ne da cee pare, mu nekk ay yëfu jàmbur. J'espère que lii enveloppe la, mu ngi dem boo Amérique ak yeneen ak yeneen, du ma mën a wax. Enveloppe yaa ngi ne ca rox ba, gis ngeen ko, da koy nëbb siiw de fii.
Yooyu dañ cee bind seeni turu borom.
Ah waaw, yéen yaa ngi gis nga, yéen yi gis nga ko fu muy nëbb enveloppe yi. Non, jarul teg mbaxana bi, sëñ bi, sëñ bi, léppay leer.
Yooyu daa am ay tur, daa am ay tur.
Non.
Tur yi laa bëgg.
Fii moom léppay leer, amul lu ñu fi nëbbu. Sëñ bi Non, jarul loolu.
live lañ ne.
Xool ngeen ko, xool ngeen ko, gars yi, mu ngi daw di nëbb enveloppe yi de. Na leen wax lu leer, enveloppe yi lan moo ko waral? Man damaa sob ne xoolal, enveloppe yaa ngi nii muy nëbbu, gis ngeen ko fi mu teg mbaxana bi. Yéen yaa ngi nee ci suuf bi, gis ngeen ko, mu ngi ne de, gis ngeen ko, day nëbb bagage yi de. Waaw.
Non.
Thiaw Bëgg Fallou la nag.
Maanaam yooyu. Secret la daal.
Waaw, nu mu demee?
Yii daa am ay tur.
Enveloppe yi lan moo ci nekk ak lan moo war a enveloppe yi nga koy nëbbu nii?
Enveloppe yi dafa am ñoo xam ne seeni liggéey da cee ne. Waaw, te nit ki nag booy liggéey ak moom day ànd ak sutura. Waaw.
Mais tey damaa gis ay bagages yu bees taq.
Waaw, yii
Waaw, bagage yi lan mooy njëriñu bagage ak lan moo waral bagage yu bees?
maanaam yii yëpp Yii yëpp ci kaaraange lay dox.
Kaaraange, béjjén bu mag bi lan la, pour lan la?
Kii. Kii moom maanaam commerçant yi ak borom magasin yi ak nit ñi nga xamante ne dañuy dox di xëccoo ay mbir. Te mbir yooyu nekk ci yu tar lool, jafe leen. Moom lay
Ñoo moo tax mu jóg.
Ñoo ko tax a jóg. Waaw, maanaam su fekkente ne nit koo xamante ne da nga jiite mbooloo wala ngay sàkku lu tax nga jiite mbooloo, wala mu doon nit koo xamante ne dangaa bëgg bërëb bi nga nekk ay mbooloo di la fa fekk si, comme commerçant yeeg borom kii yi, kooku moo leen tax a jóg. Kii nag liñ ko composé nag dafa bari, am na quelques yuñ ci mën a lim.
Mu comme lan ak lan?
Muy ñeenti xeetu mala. Muy yuuru bukki. Yuuru golo.
Allahu akbar.
Yuuru tan. Ak yuuru naat.
Nga ni?
Waaw, ñeenti xeet yi. Moom la ñuy liggéeyee béjjën bi. Béjjën bi nag béjjënu xarum tabaski la.
Ah, sëñ bi, yuuru yu man li ma ci gën a jaaxal.
Waaw, am na yeneen yu muy àndal sax, am na yeneen sunguf yu muy àndal.
Yuuru golo gi moom ak bukki bi moom a ci gën a jaaxal.
Waaw, ndax maanaam bukki dafa am lu mu àndal, golo dafa am lu mu àndal, tan lim war a dunde fii ba semaine wala ren ba déwén xam na ci dara.
xam na Allahu akbar.
Te bu tëddee guddi, lépp la mu war a dunde ca suba sax, fépp fu mu mënti ne Xam na ko, te balaa 10 heures mu jot ci.
xam na ko. Allahu akbar. Tegal ma boobu ci suuf, ñu dem ci beneen bi.
Kooku mooy moo nekk nii.
boobu béjjén boobu,
Ba pare nag dafa ànd ak kaaraange goo xamante ne nag waxuma la nga def ko sa buntu magasin wala sa buntu bitik, mais yow ci sa jëmmi bopp boo jiitee mbooloo ñu am ñu lay xeex sax, kii day faat noon, day ubbi wërsëg ba pare tënk say mbir, mais day faat noon.
Ah, aca beneen bii.
Kii.
Galañ bi. Loolu la ñuy wax galañ.
Waaw, xam nga maanaam li gën a bon ci doomi aadama ci àddina mooy doomi aadama bi nga xamante ne day nekk ak yéen ba pare ngeen won ko ba ñu weex, di wax ak moom, di ko reetaan, te saa yu jógee ngeen des ci ginnaawam di wax ci kawam. Beneen bi ci tegu mooy borom di leen yéene jàmm ba pare, lépp lu mu bëgg di ko waxtaan ak yéen ba pare, te saa yu ngeen jógee di jéem a gor ay tànkam. Mooy galan bii. Billahi wallahi wataalaahi, gis nga galan bii, képp koo xamante ne yaa ngi ko yor, wetu ndeyjoor lay féete nag. Mais kii mooy suul say noon ba ñu jeex. Nit ku la yéenewut jàmm, bëggalu la jàmm, saa yoo jógee di ko ji lu baax mu lay ji lu bon, kii boo ko yoree foo toog nelewal. Billahi wallahi.
Mu lu leer.
Waaw, nit ku la teg bët sax bëgg laa yàqal wala mu bëgg laa kii, 7 fan laa may boroomam.
7 jours.
Ñu reyal ko nagu dëj.
7 jours nga wax de.
7 jours laa may boroomam, 7 jours. Doonut loo xamante ne dama la naan ren ba déwén wala ma naan fii ba fii ba nangam, déedéet. Kii mooy galan bi. Bii nii mooy bi nga xamante ne maanaam gis ngeen ko, yii ay commande la. Bii nii mooy bi nga xam ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp fi ngay tëdd, lal bi ngay tëdd wala matelas bi ngay tëdd, moom ngay dugg ci, moom ngay def ci suuf.
Moom ngay dugal ci suuf.
Moom ngay dugal ci suuf verticalement ni ngay tëddee. Foofu nga koy def.
Waaw.
Noon bu jóg ci yow. Waaw. Nit ku bon ku lay jéemal ngir yàqal la, wala borom bët bu sori bu la jéem a fekk si, wallahi azim, bés ba mu jógee di jóg ci yow ngir def la lu bon wala kii, bés boobu balaa moo dellu si ñu suul ko ci suuf, reyal ko nag.
Allahu akbar. Waaw, kon daal sa liggéey da ngaa bëgg a wax ne sa liggéey à chaque fois da ngay maye délai. Ndaxte lépp lu ma dégg sa liggéey da nga naan 7 jours, weer wala 40 jours. Lan moo waral loolu?
Maanaam tënku fu wóor rek. Gis nga nit ki lépp looy def te mënoo ko ba ko. Te lépp looy def te xamoo ko ba ko. Lépp loo xamante ne nar naa ko jëflanteeg doomi aadama, joxuma la délai, dama koy bàyyi.
Lan moo waral délai bi? Lan moo waral ngay joxe ay délai?
Li waral may joxe ay délai mooy dedi lépp loo xamante ne dafa xeetoo ci sunguf ak reen du fen. Ka ko yor mooy fen, mais du fen.
Allah.
Sunguf ak reen boo ko fekkee wute ko ni nga ko war a wute, sunguf si du la fen, reen bi du la fen. Mais ka ko yor nag bu demee ci jaaykatu garab yi dem jënd ca ñoom, bu toogee mën na laa liggéeyal lam la liggéeyal doo ci gis tus. Te dafa am garab yoo xamante ne day ume. Boo ko sangee nit ko um nga ko.
Allahu akbar.
Am garab yoo xamante ne day def sobe ci yarami doomi aadama, lu mu lijjante bu doon sotti sax lépp dootul sotti, parce que sobe ba garab ga nga ko sange dafa amee sobe. Dafa am garab yoo xam ne dañuy gis mbaax.
Kon loolu am na ci.
Loolu am na. Ni jigéen di gisee mbaax, garab day gisee noonu mbaax.
Allahu akbar.
Waaye garab yooyu nag ku ko xamut, ràññeewoo ko ak waxtu ba ñuy gis mbaax nag, yaa ngi lor ña ngay faj.
Mais sëñ bi, damaa gis lu ma yéeme lu ma fi gis.
Beneen bi ci tegu mooy béjjén bi ba léegi kii, maanaam boo solee yére danga koy sol sa baat.
Mu wàcc.
Mu wàcc. Kii nii li ma la mën a xamal nag mooy képp koo xamante ne day wax ci yow as mbonte di won ay tuflitam, dootul wér ba ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Kii.
Ah, waaye sëñ bi moom.
Moo nekk nii.
Sëñ bi moom da
nit ki toog fee yéene la lu bon, di wax ci yow safaan waa lu kiiwut, di won ay tuflitam. Nit kooku ngay gis dootul wér ba ilaa yawmi diin.
Allahu akbar.
Mukk ci àddina.
Ah, sëñ bi, yow moom tey moom li nga.
Non, maanaam jamono ji moo tollu foofu.
Ah, yow tey moom da ngaa génne fu tàng jër. Ndaxte tey dafa mel ni da ngaa génn ci réserve bi nga nekkoon.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Parce que ndigal laa amagutoon ci yenn yi.
Ndigal nga ci amuloon, da nga ciy doog a jot.
Waaw, damay door a jot ndigal pour génne yenn yi, mën koo fesal nag nit ñi xam ko, ma liggéey ko mu doon.
Ndaxte dafa am benn fan ma ñëw fii di wax, jël la benn interview. Nga ne ma dafa jotagul.
Waaw.
Bés bu jotee di nga fi dellusiwaat.
Waaw.
Ñu wax ca loola.
Waaw.
Tey dafa mel ni Yàlla mu ngi koy doog a dogal.
Waaw.
Mais tey damaa ñëw, ni ma fi daan ñëwee ak ni ma la fekk dafa xaw a wuute lu bari tey.
Non, wuute na.
Dafa wuute lu bari bari.
Wuute na. Parce que dafa am lu ñu Yàlla bindee. Maanaam li nga xamante ne ndono la. Nga donn ko ci sa côté, wàllu côté yëpp, ci ñaar yëpp, muy ci côté baay, muy ci côté ndey.
Beneen bi ci tegu nag mooy mu am maqaama boo xamante ne suñu Borom moo la ko jox. Muy toog am luy ñëw ci yow di la wax ne lii ak lii, lii lay faj, nii ak nii nga koy defee, nga topp loolu. Man du ma jox doomi aadama loo xamante ne maanaam saytu ma ko man ci sama biir njaboot ba gis ko.
Mais tey bu ñu ne woon Thiaw Bëgg Fallou mos na fee nekk directeur de campagne Ablaye Wade, est-ce que nit ñi dinañ ko xam, dinañ ko gëm?
Ci temps Ablaye Wade en 98.
Waaw, ku waxoon ne Thiaw Bëgg Fallou mos naa nekk directeur de campagne.
Maanaam nekkoon naa ak moom ba 2008. Laa nekkoon ci Salngari Lam Tooro. Ba mu faloo 2012 laa génn ci moom. Dañu ànd 2012 ba mu falu 2012 rek, man ma jël sama démission.
Nga jël sa démission.
Waaw.
Nekk ci lii.
Continuer ca la ma nekkoon bu njëkk, muy commerce ba ma newoon.
Boo jàna jënum Yàlla ji tey jii nga nekk ci lii.
Waaw.
Est-ce que tey mos ku la mosoon ne mosoon nga am ndomal tànk ci gouvernement bi ak fi nga toll léegi, est-ce que di nga ko gëm? Est-ce que nit ñi dinañ ko gëm ak la nga nekkoon ba bàyyi ko ñëw ci lii, est-ce que bokk na?
Dedi maanaam bu dee ci wàllum commerce, alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax. Teraanga bu commerce di maye am, sant ci Yàlla bu baax nag. Ak la ca tombeek suñu wërsëg. Su fekkente loo xamante ne dafa jege état, mën naa la ne amoon naa possibilité te ba léegi jógu fi. Ci nguur gu bees gi fi nekk nii nii nii, ba léegi jógu fi. Possibilité 3 mois yu ne ma dem palais. Parce que maa ngi ak sama carte. Mais nag li la topp te baw la, fokk nga def lim bëgg.
Allahu akbar, te muy dëgg.
Lii ba may fekk am na loo ci xam.
Bu baax.
En plein événement la woon. Mu am ci yu ma dugal. Topp na ma 2 at ak lu topp ma di ko bañ. Ma demoon boo xam ne maanaam dem defi lii moo gën may yàq sama àddina. Góor nag ci lii ma ne, sant naa ci Yàlla te dama ci woo sama yeneen mbokk yi ci nekk, ma di leen wax ne nañu gën a delloowaat suñu xel. Te maanaam bañ a jiital puukare àddina ak bëgg-bëggi àddina, ba tax maanaam ñuy jëflante ak nit ñi noo xamante ne dañuy wëlbatiku di saagawaale suñuy moroom yoo xam ne seen yoon nekku ci, te pourtant fañ toog ci lu wóor la ñu toog ñoom. Parce que boo demee ñu naan marabu TikTok yi, ñu naan marabu kii yi, ñu naan marabu internet, ñu ne marabu yëpp ay fenkat lañ. Déedéet, ñi dëggu ñu ngi dëggu ba léegi, ñi am lu baax ñu ngi am lu baax ba léegi, ñi yor lu wér ñu ngi yor lu wér ba léegi. Wax naa la ko ci biir wax, ma ne la nit ki nga xamante ne dangaa dem ci marché ba di peese ay sunguf ñëw lal, te dégg ñu naan garab sangam day faj sangam, nga dem di ko laaj, te ti ñooñu ñooy rey nit ñi, parce que xamuñu garab gi ndax bañ koy wut dafa am sobe, ñu sol yaramu borom sobe, wala garab gi bañ koy wuti de. Xam nga garab day da ngay xëy ni ngay xëyee dem marché, tijji sa place, ñëw toog.
Waaw.
Yendu ba ngoon jot doo jaay, soqeeku woo, garab da koy def. Bés bu ko defee nag nga dem wuti garab gi, fekkoo fa ruu garab gi, la nga fay wut du la jëriñ, da ngay um borom, saa yoo ko sangee du gis dara.
Allahu akbar.
Day gën di delluwaat gannaaw te fam teg tànkam du fa buuse.
Waaw, kooku mooy Thiaw Bëgg Fallou. Ku ko bëgg a gis rek, dinañ afficher numéro am ci kanam. Di nga ko mën a woo ci numéro am. Mu ngi fii Ridis, Pikine Ridis, wala boo ñëwee ba ci stade arène nationale bi, boo taxee ci koñu stade bi rek, boo jógee ku mel ni buntu Pikine, boo taxawee ci koñ bi, deuxième koñ ba nga talal, boo ko woo dina gën talal la loxoom, nga xam fi mu nekk. Tey Thiaw Bëgg Fallou, ñu del deuxième phase bi, ndaxte xam naa ne tey moom du yomb. Jaaro yi, man jaaro yi moom mënumaa ñibbi tey te awma ci. Gis ngeen ko, jaaro yaa ngi nii, da koy nëbbu nag. Jaaro yi boo ñëwee mu ne la benn moo ci des wala ñaar moo ci des, du ko génne mukk nag. Jaaro yi moom de bakkanam la ci teg, xaw ma lan la jaaro yi jaaroo. Gis ngeen ko, jaaro yaa ngi noonu.
Waa Assane.
Waaw.
Comme rek di gërëm waa Bakakak TV te rafetlu seen liggéey, te di leen wax ne maanaam yal na leen cat seex fi ngeen teg seen tànk, ku leen jéem a toroxal wala mu jéem leen a xañ àddina, yal na ko saa borom toroxal.
Amiin waay.
Lépp lu waay di am nag di ko jëriñoo ci télé wala rajo, yal na leen ko saa borom def.
Amiin, amiin.
Li ma lay wax nag sama xol laa ko tibbee.
Amiin.
Waaye dafa am fenn fu ma bëgg a ñëw, muy jaaro yi. Parce que man du ma liggéey jaaro ci alxuraan.
Nga ni?
Du ma liggéey jaaro ci alxuraan.
Looy liggéey jaaro yi?
Sunguf ak reen.
Yow daal maanaam Maanaam
Lépp lu sunguf ak reen di maye.
Waaw, yow moom ngay
Su ma demee ba ne nit ki lii mën naa ko, dama koy liggéey ba pare jox ko délai.
Da nga koy liggéey ba pare jox ko délai. Allah akbar.
Lépp lu sunguf ak reen di liggéey nag, su ma demee ba ne mën naa ko, la ma la wax du dañ. Lépp lu sunguf ak reen di maye itam, dama ko ci am, waaye lu mu mayewut xaw ma ko.
Allah akbar.
Jànguma alxuraan, damay bind alxuraan nag naam, mais li ma ciy bind sama bopp laa koy bindal.
Da ngay bind alxuraan, mais loolu sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, xam nga xam naa bu nu nëbbu, xam nga xam naa.
Loolu samay mbir bopp la.
Ñeneen nga mën a lëre, waaye du man. Man xam nga xam naa.
Mais du ma liggéey.
Boo ma ñëwee ne ma alxuraan jànguma ci lu bëri, ñeneen nga koy wax, waaye du doon man.
Du ma liggéey ci alxuraan.
Waaw, neen man du ma diggal nit ci alxuraan, ci sunguf areen laay ringal, mais alxuraan moom Yàlla may na la ko.
Waaye waa loolu dama koy sante sëñ Fallou.
Waaw.
Côté boobu moom nañ
Nañ waaw, aca gars yi asif nañ bàyyi.